Ak situation yi lu mu métti métti, danga war a garder say rêve yi nga amoon ci sa commencement, ndax moo lay motiver. Bu taxuloon ak rêve yu rëy yu Jack Ma am, konoon Jack moo ngi jàngale école ba léegi. Nanguwuloon ne jàngale école bi mu tàmbale woon fa la waroon a yem, ndax loolu day limiter ay man-manam. Dafa permettre boppam di rêver rêve yu rëy. Nee na nit ñi wooyee nañ ko tur wu nekk. Time Magazine wooyee nañ ko Crazy Jack, muy Jack mu dof mi. Li waral loolu nag mooy ay rêve am nu mu rëyee. Dafa dogu ci rêve am yu mag yooyu mu amoon jëm ci liggéeyam. Moo tax mu waxoon ne mën nañ ñoo woowee dof, waaye taxul ñu doon dof. Nitu ordinaire la woon comme ñépp ci commencement am, waaye tey personnalité am tolloo na ak Xi Jinping, président yi ak premier ministre yi. Dund bi dafa gàtt waaye neex na. Bul sérieux ba mu ëpp ci sa liggéey, bànneexul ci sa dund. Ñenn ci njiitu entreprise yi amuñ bés bu ñuy noppalu ci at mi. Jack Ma moom dafa préféré di liggéey bu baax, waaye tamit di noppalu bu baax. Léeg-léeg day faral di jël temps bu muy noppalu, relax, tukki, jouer golf, passer temps ak famem. Su waree jël décision bu am solo ci business, balaa mu koy def day faral di jël temps bu bari boo xam ne du liggéey. Temps boobu du koy jël ndax toog noonu rek. Nee na daf ciy xalaat, di teg ay plan ngir préparer li nekk ci kanamam. Sa yaram ak sa xel su noppaloo, da ngay mën a xalaat bu baax, trouver solution ci problème yu rëy yi. Jack Ma su faralutoon di jël temps bu muy noppal yaramam ak xelam, konoon du mën a taxawal compagnie business bu rëyee ni Alibaba. Ñun dañuy apprécier démb, waaye ñoo ngi séentu ëllëg bu gën. Benn mbir mi Jack Ma prouvé mooy benn simple site internet mën nañ koo toppatoo mu màgg, mujj am valeur ay milliards ci trading. Li tax Alibaba am succès bokk na ci temps bu bari bu Jack Ma passé ci jéem a comprendre ak xam lan mooy internet, lan mooy commerce mondial, lan mooy investissement. Bu taxuloon ak plan yi mu tëral, jiital ci xelam ak préparation, konoon succès gi Jack Ma am ci business tey du ko am. Kon yow miy pare ngir yàkkamtee dugg ci opportunité boo mën a gis ci lu dul planifié bu tegu ci xel, jàngal ci Jack Ma leçon bi. Baax na loolu ngay jël opportunité yi, waaye soo paree la lay gën a jëriñ. Jack Ma day wax ne succès mën naa ñëw ci bés bu nekk, ci âge bu nekk. Am na ay vague yuy ñëw, te suñu yegsee dina am liggéey yu bari yu ñu yóbbaale. Nee na fii ak 30 ans, intelligence artificielle dina dominer xam-xam. Loolu mooy waral liggéey yu bari day disparaître. Yow mi nga xam ne yaa ngi préparé ngir ànd ak vague yooyu, di nga bénéficier wu, di nga raw ñu bari. Yow mi nga xam ne xamoo lu dul li ngay gis ak say bëti tey, xamal ne di nga des ginnaaw. Demal nga préparé sa bopp. Fii ak ay at yi néew, di nga toog di rëccu naan su ma xamoon teel a commencé préparer sama bopp. Jack Ma nee na man dama kontaan ndax ay at ci ginnaaw laa commencé liggéey ci sama bopp. Àdduna bi du fàttaliku li nga waxoon, waaye li wóor mooy du mës a fàtte loo jëf. Ak succès gu rëy gi entreprise am depuis ba mu ko taxawalee ci 1999, Jack Ma fu mu toll day concentré wu ci mbir yi nga xam ne mën na koo gën a rafetal, mu ciy liggéey au lieu muy ndamu ci réussir gi mu am ba noppi. Bëgg-bëggam dëgg mooy ay emploi am réussir, ay client am réussir. Benn ci ay stratégie mooy di développer ñeneen ñi. Loolu moo waral mu wuutee ak yeneen njiit yi. Jóge ko ci commencement bu simple, Jack Ma masul fàtte jafe-jafe yi mu jaar ba yegg si fii tey. Suufeel boppam ak nangoo jàng ci qualité ñeneen mooy li nga xam ne bépp entrepreneur bu bëgg réussir war na ko royee ci Jack Ma. Opportunité, place bu muy làqatu mooy fii jàmbat yi nekk. Nit ñi suñuy jàmbat benn mbir mu doon seen jafe-jafe, yow miy entrepreneur xamal ne opportunité mi ngi noonu. Li nga war a def mooy wutal leen ci solution. Ci 1999 bi Jack Ma lancé site commerce électronique Alibaba ci Chine, jamono boobu amuloon benn information ci internet bu jëm ci wàllu produit ak usine. Waaye ay waxtu yu néew ginnaaw lancement bi, juróomi client dugg nañ ci site bi, rafetlu ko lool. Waaye loolu taxuloon yoonam yomb. Jack Ma xalaat yu yéeme yim am ci résoudre problème moo ko dimbale mu jàll ay gàllankoor yu bari. Loolu bokk na ci ba muy créer service paiement bu tudd Alipay, bi nga xamee ne banque yu nekk Chine dañoo bañoon a accepter Alibaba comme client. Tey Alipay bokk na ci service paiement en ligne yi gën a mag. Balaa Jack Ma di fondé Alibaba, daa invité woon 24 ci ay xaritam ngir waxtaan ak ñoom ci idée wu Alibaba. Waaye xaritam yooyu mënuñ koon a comprendre. À la fin, 23 ci ñoom dañ ko waxoon ne ko sa idée bi du dox, amoo ci expérience, amoo xam-xam ci internet, amoo tamit capital boo tàmbalee. Benn ci xaritam doon liggéeyee ci banque, kooku rek moo ko doon encouragé naan ko idée bi mën naa nekk. Jack nee na ginnaaw ba ma waxtaanee ak samay xarit, guddi ga ca topp dama ko paase ci xalaat. Ba ma xëyee laa décidé ne dama koy def ak lu mën a xew, donte sama 23 xarit nee nañ ma Alibaba mënul nekk. Nee na suy fàttaliku jamono yooyu day gis ne li ko doon pousse dëgg-dëgg nekkuloon confiance wala opportunité, waaye dafa ragaloon bés ñëw muy rëccu.
Lu tax ba mu waree jéem jéemutoon dara. Jack nee na raison bii tax nit ñi di perte ci àdduna mooy amuñ mën-mënu gis opportunité su opportunité ñëwee. Nee na lu waaye mën a def, moo xam jëlee na ci succès wala échec, expérience bi mu ci amee rek forme la ci succès. Su idée bu jaar yoon taxawee ànd ak yëg-yëg bu dëgër, nit ñi am ambition dañuy def action. Malheureusement ñu bari duñ def loolu. Ñàkk ambition benn la ci mbir yi waral pauvreté. Balaa yëg-yëg bi di passé, idée bi di faible, gaawal réaliser ko léegi. Soo amee xalaat ne su ma defee nangam dina dox, xalaat boobu soo ko deful fii ak semaine, fii ak weer ba fii ak at, idée boobu day faible ci sa xel. Yëg-yëg bi nga ci amoon day dem. Moo tax nga sérieux ci say ambition mooy jëmmal say man-man. Nit ku nekk yaa ngi rêvé. Am na ñuy rêvé guddi suñuy nelaw, waaye ku mel ni Jack Ma day rêvé bëccëg, rêve bu ànd ak jëf. Mosuñoo ñàkk xaalis, liñ amul mooy ay nit yuy rêvé te nangoo joxe seen bakkan ngir réaliser rêve yooyu. Bokk na ci am ambition nga mën a yenu rejeté. Kenn bëggul ku la ñàkkee kersa ak di la boddi, waaye su la loolu dalee, naqar yi mu lay jox def ko énergie bu lay motiver nga gën a góorgóorlu. Waxoon na la ci ginnaaw ne Jack Ma jaar na ci ay rejeté yu métti ba muy tàmbali, waaye dafa gëmoon ne rejeté yi moo lay def góor Yàlla. Saa yu dajee ak échec day xool lan moo doxul, lan la def te waru koon a def, mu moytu di ko répété waat. Loolu moo waral su échecgee day gaaw jógaat. Lu yomb la nga yaakaar ne njiit lu mel ni Jack Ma ci yoon wu jub la jaar te yomb, waaye demeewul noonu. Jack Ma entrepreneur la boo xam ne fi mu jaar ci ay échec yépp wax na ko ngir inspirer képp kuy entrepreneur ak foo mën a nekk ci monde bi. Bu dee fii nga tollu am nga 35 ans nekk pauvre, xamal ne sa faute la. Jack Ma nee na nekkal jàngkat bu baax balaa ngay am 20 ans. Jàng bi nag namul ci école rek. Balaa ngay am 20 ans mooy jamono bu gën pour jàng-jàng mu gaaw ak am expérience bi nga soxla ngir préparer 10 at yi ci topp. Nee na del topp wala ngay liggéey ci entreprise bu ndaw balaa ngay am 30 ans. Ci business bu ndaw ngay mën a fàggoo passion bi nga soxla ngir mën a doxal sa business bopp. Di nga jàng lu muy laaj ngir doxal entreprise, rawatina soo toppee ci ginnaaw njiit bu am compétence. Nee na diggante âge 30 ba 40 ans danga war a décider sa bopp ban yoon nga bëgg a jaar, ndax da ngay liggéey pour sa bopp wala da ngay nekk emploi. Nee na diggante 40 ba 50 ans danga war a concentré wu ci say point fort, mbir yi nga mën a def def bu jaar yoon. Foofu soo fa tollee waroo di changer domaine, dalay yàqal sa objectif. Soo ko defee mën ngaa réussir, waaye échec moo lay gën a yomb. Nee na diggante 50 ba 60 ans na nga sukkandiku ci ndaw ñi, ci ñoom nga war a investir. Xoolal ci ñoom ñi jaar yoon nga dimbale leen ñu yegg ci seen potentiel. Soo defee loolu di nga ci am récompense, ndax jeunesse bi ñoo ëpp kàttan, ñoo gën a méngoo ak jamono yi ñëw. Nee na soo rombee 60 ans jot na nga noppalu bànneexu ci li nga doon liggéey. Fii dina doon trop tard ci yow ngay tàmbali business wala ngay changer. Loolu nag mën naa ñàkk valable pour ñëpp, ndax nit ñi yemuñu. Colonel Sanders mi créé Kentucky Fried Chicken ci ndawam amutoon lu bari. Ba muy créé entreprise bi mu ngi am 62 ans. Ba muy bokk ci borom xaalis yu ràññee ko am na 75 ans. Waaye lu mel ni pourcentage bu néew la ci population bi. Jack Ma mi ngi fondé Alibaba ci appartement bu ndaw bu mu dëkkoon mook ñu néew ci ay xaritam yi ko doon jàppale ci commencement am. Ba muy tàmbali leboon na 60 000 dollars yoo xam ne 18 personnes ci ay xaritam ñoo ko bokk lebal. Jack ba fii ñu toll saa yu soxlaa inspiration day dem ci appartement boobu visiter ko. Foofu nga xam ne fa la lépp tàmbalee ci commencement bu yemamaay boobu, Jack Ma dafa dogg ci di rafetal ak màggal business am ngir servir soxlaay client yi. Benn mbir mi nga xam ne lu bari ci entrepreneur yi dañ koy dégg ci critique yi mooy sa idée bi dëppoowul ak jamono bi, danga nekk xale lool wala amoo expérience bu muy laaj ngir def lii. Yow entrepreneur bi, wax yooyu warul laa téye, waaye tamit bul dëgër bopp ci say xalaat. Lu baax la nga ubbeeku ci critique yi nga xam ne day tabax. Amaana ka lay critiquer defu ko ngir yàqal la, mais soo ko dégloo mën na laa orienté. Jack Ma su déglu woon li ëpp ci ay xaritam yi gëmoon ne li mu bëgg taxawal xel mënu koo nangu, konoon du taxawal entreprise buy servir lu ëpp 500 millions personnes. Business boo gis tey ak lu mu rëy rëy jaar na ci commencement bu xeebu. Secret bi mooy tàmbalil rek yow, ak nu mu gën a teelee gën a baax, di jël opportunité yi tey nangoo déglu xalaatu ñi am expérience. Lu jafe la nga xam àdduna ci biti, waaye yow xam nga sa bopp, xam nga li nga bëgg ak li nga soxla. Jack ne bu dee xam naa sama bopp bu baax, mën naa changer sama bopp ngir dëppoo ak monde extérieur bi. Am rêve yu rëy ak plan yooyu tëral ngir yegg ci rêve yooyu lu am importance la ci business. Waaye Jack nee na soo jàppee ci sa plan yi nga tàmbalee ne doo ci soppi dara ànd ak soppeeku jamono, nee na kon pour nga yegg dina jafe, ndax danga war a flexible. Su jamono laajee nga soppi sa plan, yokk ci dara wala nga wàññi ci dara, danga ko war a def. Jack Ma daa fonk innovation, créer lu bees.
Ak fu mu tollul di wut ay solution. Ba mu lancé site commerce électronique ci réew moo xam ne lépp luy wàllum internet dañ koy saytu bu baax, muy Chine. Am na ci ndam donte amoon na jongante gu métti digganteem ak yeneen compagnie yu mag comme eBay. Secret Jack Ma mooy dafa flexible. Su gisee ne am na lu war a changer ci plan am, mu changer ko. Ci persistance, bañ a bàyyi, Jack nee na soo amee esprit bu différent, résultat yu différent ngay am. Chinois yi dañuy faral di joxe benn leçon jëlee ko ci garab bu tudd bambou. Garab googu soo ko jiyee day soxla arrosé ak toppatoo chaque jour. Arrosé ak toppatoo googu yépp nag, ak loo ko def def, première 12 mois yi day mel ni defoo dara, ndax garab gi du màgg. Yeneen 4 at yi ci topp tamit noonu la, garab gi du màgg. Ci juróomeelu at bi lay commencé màgg, màgg bu gaaw. Ay weer yu néew day màgg ba gën a gudd garab bu guy. Léegi ndax garab gi 4 atam yu njëkk yépp da doon nelaw ci biir suuf, wala réellement mi ngi doon màgg? Tontu bi mooy mi ngi doon màgg ci biir 4 at yi, waaye màgg bi moo wuute. Foofu da doon samp ay reen di préparer jog bu gaaw bu mu war a jog gannaaw loolu. Misaal bi ñuy jël ci garabu bambou dalay motiver, inspiré la, jàngal la tamit persistance. Soo nekkee ci sa liggéey ay at mu mel ni dara doxul, bu mu tax nga bàyyi. Xamal ne yaa ngi samp ay reen, te saa yoo commencé màgg, màgg bu gaaw lay doon. Léeg-léeg nga gis ko am réussir gu mel ni lu gaaw, waaye fekk na demeewul noonu. Résultat la bu borom liggéey ay at balaa muy feeñ. Alibaba xëyul rek am réussir gi mu am tey. 10 atam yu njëkk amuloon réussir gu am solo noonu. Société bu ñuy dund dañuy gëmloo nit ñi réussir gu gaaw, moo tax kiy bàyyi xel yooyu su gaawul a gis résultat rek day xàddi. Na la wóor ne emploi yi ngay jël ñoo la gën a yeewu. Lan nga war a am comme leader lu say emploi amul? Mooy nga nangu ne poste bu nekk du yaa fa gën. Dafa bokk ci ay yitteem moom Jack Ma di développer ay emploi am, waaye tamit suy embauché day jël ku ko gën a yeewu. Yenn si njiit yi jàpp nañ ne suñ jëlee ku leen gën a yeewu, loolu day menacer seen position. Jack Ma dafa wuutee ak ñooñu. Nee na emploi su tolloo ak yow xam-xam wala mu gën laa néew xam-xam, kooku jarul jël. Te it waroo jël koo xam ne lépp loo wax mu ne noonu la. Sa équipe daa war a doon source booy jëlee xalaat, innovation ak inspiration saa yoo ko soxlaa. Clients yi ñoo gën a am solo, emploi yi ñoo ci topp, ñi am part ci sa entreprise ñooy mujj. Philosophie bi Jack Ma am ci business mën nañ ko résumer ci ordre priorité yi mu tëral ngir Alibaba. Nee na clients yi ñoo koy fay xaalis, emploi yi ñooy doxal gis-gis bi business bi tegu, ñi am part ci business bi ñoom su jamono méttee dañuy daw, te loolu du tax clients yi ak emploi yi daw. Moo tax clients yi la gën a fonk. Jack Ma réussir gu réy gi mu am tey nekkul accident, résultat wu ay 10 ati liggéey yu métti la, ànd kook ay nit yu am talent. Te mu doon ku flexible, nangoo changer su demee ba gis ne wàcc na yoon, waaye tamit nangoo changer ngir adapté wu ak condition marché bi. Gars yi, loolu lañu andi woon tey. Yow mii seetaan, ñi ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.